Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nekk ci xew Soumboulou Bathily ak sëñ Ablaye Diop Khass, nga xam ne que ñu bëri ñu ngi fi ñëw te lu bari di kóllëre ci ñu nekkal nag di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, borom analyse yi nga xam ne que réew mi yëpp nangu nañ ko. Moom nag, moom ak sëñ Ablaye Diop Khass dafa mas a xewle loo xam ne que Touba la woon, di waajuram bu jigéen, di ñaan Yàlla dolli ko yërmande, xaare ko àjjana ak képp ku mu fa fekk ak ko fekk ci barke sëñ Baara Mbàkke di léppam. Xaas tamit sëñ Ablaye Diop Khass déplacé wu dem ba Touba, ñoom ñuy déggante ci lu rafet, di waxante ci lu rafet. Li naan coow li ci pëndub teen bi ñeemul baag la ak ñi bëgg baag xeet yooyu mooy indi problème, mais mbër yi ànd nan, waykat yi ànd nan, footballkat yi ànd nan, sëriñ si ànd nan, ñoo bokk terrain nag boo xam ne que terrain bi léeg-léeg mu am ay goj yu dëgër, mais yëpp benn la. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñëw ba Malika ci xew sëñ Ablaye Diop Khass, def fi temps bu yàgg, wax dëgg Yàlla, ak cër bi am ci moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, lan ngay wax ci bisu mbégte bi ak sa bisu wëllëre, sa bisu lépp nga xam ne sëriñ si yëpp bi dajee mu doon lu rafet di wane sëriñ si wenn say la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay nuyu Cheikh, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, mboolem sa abonné yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Comme ni nga ko waxee, tey dañ fee ñëw ci bis boo xam ne bisu bànneex la. Comme niñ ko ñaanee woon Yàlla, ndax sëñ Ablaye moom dafa nekk nit ku baax, ku am solo ci réew mi, même bu fekkente ne sax ni nga ko waxee. Sëñ Sidi Maxtaar daa wax naan teraanga ku koy xeeb rek awoo yoonu fay ko. Te bis bi njëkkee gisante mooy dafa dégg ñu ne sama waajur wu jigéen dafa gaañu. Mu taal otoom jógee fii ci Ndakaaru fekk ma ba Touba, ànd ak man naqar wa, ànd ak man ci lépp. Biñ fa jógee keroog biñ dajee ci jàng yi sëñ Moulay dem yi, waxoon naa ko maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am bisub jàmm ba ma mën laa fay loolu nga ma defal, ndax ñun ay gor lañ. Lépp lu ñu waay defal ci lu baax ñi nga am yéene ci fay la ko. Lépp lu ñu waay def ci lu bon ñu ngi koy jéem a fàtte ak di ko jéggale. Waaye lu baax moom duñ ko fàtte mukk la fileeg fayuñu ko. Te nit ki la njëkk a defal lu baax mënoo koo fay sax nag, wax dëgg Yàlla. Ndax lu mu dee dee rek man maa ngi nii Dakar laa jógee ñëw fi. Moom nag Dakar ba Touba la jógee ci ay kilomètres, te xam naa ne temps wam mayu ko ko, waaye nag def na ko ngir suma jëmm. Loolu moo tax tey ma ñëw ànd ak moom bis bi. Te sëñ Ablaye tamit nekk nit koo xam ne man nit ku baax la laa xam, lu baax laa xam ci moom. Te it nit ñi ma xam ñu xam ko yëpp, maanaam nit lu baax rek laay gis mu di ko def. Te it mu nekk nit koo xam ne même bu loolu lépp weesoo, man respect bi ma jox tax na lépp lu mu nekk rek dama caa war a nekk, rawatina muy mbégte ak bànneex. Ndax bu dul benn yoon du ñaari yoon, yow xam nga. Am na kum jàppanteel koo xam ne ku ma xaw a jege la, bi ma ko ne, bi ma la waxee ne la waxal sëñ Ablaye ne ko na ko bàyyi, ndax man bi nga ko waxee la ne bàyyi naa ko ci saasi. Ndax yow comme ni ñuy dundee rek, léeg-léeg day am ay mbiri social, mbir yu ñëw ci suñu wet. Léeg-léeg loo xam ne dama ko war a faj, mënuma koo faj man kepp. Lu mel ne nit ku am jafe-jafe wala yu mel noonu. Su ma kiiwee, am na ñoo xam ne dama leen di wax danaa la dimbali, dinaa la wutal ñu la dimbali. Ay yoon mat na ñaar ba ñett dama koy wax, damay woo sëñ Xaadim Jinne, woo sëñ Ablaye Xaas ne ko ah diw de damaa am fi maanaam kaa sangam sangam. Ci saase day wax maa ngi yebal chauffeur mu ñëw andil la. Wala mu ne maa ngi def Wave, wala maa ngi def Orange, maa ngi publicité sax. Maa ngi def ci transfert yi benn transfert mu ñëw.
Macha Allah.
Loolu te bi ma koy defal loolu mën naa wax ne benn yoon lañ gisante, ñaari yoon, waaye terewul fu ma ko woo daf may wuyu, fu ma ko laajee lu xam ne dafa jëm ci lu baax daf may répondre. Ba ci léeg-léeg suñu mbokku taalibe yi, nit ñëw ne ma dama bëgg a jox la enveloppe, jox sëñ Ablaye enveloppe te dama faa bëgg a dem. Ma téléphoné ko ne ko diw maa leen boole, su ñëwee daf koy aj ca kaw comme buur. Loolu nag bu ko nit defee te defaluma ko dara. Defaluma ko dara vraiment, daf ma respecté rek te Yàlla tax. Ak sëñ Touba tax. Te it man nag mu nekk nit koo xam ne tamit man dama ko bëgg, ndax dama bëgg nit ku baax. Te Ablaye wax dëgg Yàlla amul fitna, amul benn xët-xët, te it du def lu bon. Ku baax la, nit ku dal la, ku baax. Barki démb rek bi ma takkee, maa ngi la koy jox en exclusivité bi. Bi ma takkee ñaareelu soxna.
Ñaareelu soxna.
Suñ benn xarit bi mu ñëwee nuyu ma ne ma, nuyu ma waxtaan ak man ne ma damay jàll ci sëñ Ablaye, dama ko war a gunge ci ay jàng tey.
Waaw.
Yaakaar naa sëñ Sall Balla Dior moo doon defi jàng. Ma ne ko boo demee nee ko léegi grand am laa. Bu ma fontoo. Waaw, parce que am naa Ñaari soxna léegi te moom benn la yor.
Am nga ñaari grand barke Rasulullah.
Léegi bi mu ñëwee mu ne ma yow léegi daal li nga wax waaye baax na.
Waaw, loolu de mooy war ne jàmm la, da nga ko ëpp fit daal.
Waaw. Waaw, non, maa léegi gars yëpp maa ngi seen grand nag. Waaw, man ñaar laa yor.
Ga ah ñaar nga yor.
Waaw, gars yi ñi yor benn ñëpp dañuy topp sama ginnaaw.
Est-ce que comme kan ak kan ñoom jinne
Non, jinne ñoom gars yëpp rek.
Alkarim koy
Al moom sax, al moom deux galons la yor.
match nul la, waaw.
Match nul la kooku, waaye nag gars yi ci bëri nag maa leen man fi mu ne nii.
Waaw, yéen ñaar yaa leen man fi mu nekk.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ki nga takk ñaareel moom mën nañ xam fan nga takke wala nu mu demee daal.
Waaw, ki ma takk ñaareel nag suma mbokk la, sama mbokkum Tuuba la, suma sëriñ la. Ndax sama sëriñ moo ma ko jox.
Sa sëriñ.
Ndax ki fa njëkk a nekk ne muy soxna Kati Sarr, sëñ Sidi Maxtaar Mbacke, ñoom ay taalibe sëñ Sidi Maxtaar lañ, sëñ bi moo ko yëkkati woon jox ma ko. Ma yor ko ba amaan ndigal ci ñu yëkkati soxna Mbène Mbacke, muy caatum Cheikh Souhaïbou Mbacke, mu yëkkati ko moom Sëriñ Touba.
Soxna Mbène Mbàkke sëñ Sohaybu moom sëñ Tuuba.
Waaw, moom rakki soxna Bali Mbacke la, ñu yëkkati ko moom itam jox ma rek. Ñun suñu lépp dañ ciy liggéeyal sëriñ bi rek. Waaw, ñun moom ci ndigal lañ nekk.
Ci ndigal ngeen nekk
Tey bu ñëwaatoon nañu ñaara ngi nii wala fukk a ngi nii téyel ñu, dañuy téye rek.
nga jël.
Ñun moom ay taalibe sëñ Touba lañ yoo xam ne Yàlla dimbalee nañu suñuy doom sëñ Touba, njabootu sëñ Touba lañ koy tudde. Suñuy ñiñ yor comme ay soxna itam njabootu sëñ Touba yi ñoo yëkkati rek jox ñu ko ñu téye.
Macha Allah.
Loolu la demee. Waaw, bis bi nag neex na, mais am na ay problème nag.
Kon Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Damay def conférence de presse.
Ah yan problème nga
Waaw, parce que ah non, ngente loo xam ne da ngaa ñëw jël gan yi yéegal ci kaw, jël laax bi nekk ak moom ci suuf.
waaw yëgat nekk
Xam nga loolu problème la.
problème mu njaay man non man lekkuma laax te Njóobeen la kon mas wax dama doon wër rek.
Ah non, yow laaj naa la nga ne woon yaa ngi ci suuf. Ma ñëw ci sëñ Ablaye, ñu ne mi ngi ci suuf, ma ñëw fekk fi mu toog ay booli laax nekk fi, ma nekk nag lii problème la. Parce que mënoo jël gan yi yow yéegal ci kaw, yow ak say Njóobeen ngeen nekk ci suuf, yaa ngi ñoom Cheikh Tarif lekk laax yi lekk lépp toog bàyyi ñu.
Yëgal ci kaw. Kon daal bu ñu déggee njaayeen bi li tax muy def conférence de presse ñàkk lekk laax la.
Non, conférence de presse moom dina am moom.
Ñàkk lekk laax ko waral.
Non, waaye yemale amul.
Kon dégg ngeen ko de. Moom dafay dal ci kaw Njóobeen yi xamul ne danse bi ëpp mooy ne Njóobeen yi beru na noog laax bi moo gën a oyof. Njaayeen yi yaa ngi def conférence de presse ki ngir ñàkk lekk laax.
Man daal man ak sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim moom dinañ def conférence bi moom.
Loolu moom ëpp na de. Alkarim moom day lekk moom xam naa ne
Waaw, dinaa ko woo ñu def conférence de presse parce que lii jaaduwul.
kon daal ñu ne njaayeen yi ngi def da nga yemale.
Maanaam boo wooyee aw xew da ngay yemale, waaye mënoo ñëw jël yéen comme fédération bi ni ñuy séddalee terrain yi, yéen noonu ngeen séddalee laax bi.
Ne kon daal kon doo xaar nag yi.
Ah non, dama xaar man kay fi ne nii li ma gis xaw ma ko, man kay damay dem wax yéen.
Nag yi wala laax la gën a ah xaas. Kon kii moom xel mi dalul bu instant bi lenn la la mere lenn la leen mere yéen ak Sumbulu mooy laax la. Kon wut leen conteneur laax yóbbul ko ko asalem ca Madiaye Sall wala Tëngéej.
Non, loolu Soumboulou moom xam naa dafee nekkut.
Soxna Kati Sarr dóor, soxna Mbenn dóor.
Affaire bii moom man jaaxal na ma daal, xam naa yow ak la ay xaas yéen a ko organisé. Waaw, léegi nag waaw, beneen affaire bi ma bëggaat mooy takk naa sagar ci soxna Jaara tamit, dégg nga.
Ah man kay ñun duñ lekk. Toog nga soxna Jaar ah yaa ci njëkk a takk.
Waaw, takk naa sagar, maa njëkk a takk nag. Loolu moom bu ma kenn nag bu ma kenn jamaale nag, wax naa ko ab lab sëñ Ablaye, nee naa ko nag takk naa sagar nag,
Wax nga ko ci kaw. Dégg nga ah nga sa wax nga ko Sumbulu wala?
na leer. Waa léegi yóbbante naa la ci Soumboulou, nee ko takk naa
Kon Sumbulu dégg nga nee na takk na sagar, sagaru blanc nga takk wala mu mel nan bu blanc ngay takk.
takk sagar bu balaa ngay takk. Waaw waaw,
Ok, kon boobu fu muy jëm ban position lay jël? Mooy tëj à trois bi.
mooy jël 3 bi. Waaw, 3 la may xaar ma jël kii. Waaw
Ah kon soxna Mbène mën ngeen dalal seen xel de. Soxna Mbène Mbàkke, soxna Kati dalal leen seen xel parce que comme soxna Jaara trois bi la war a jël kon moom yéen moom bu leen tëddee nelaw leen bu baax a baax. Mais Cheikh Bara lan ngay gisee jàmm ni mu neexee sëyu sëñ Ablaye Diop Khass amoon ay polémique ñi naan du dem fenn du yàgg du kii dem ba Yàlla def ci leer alhamdulilah daal macha allah. Man moom li ma gëm mooy waxkat yi ba léegi dañoo jël congé mais ñi ngi fi maanaam lu mën di xew du noppi ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax yokk farlu yokk ñaan.
waaw, xam nga loolu nag mënta ñàkk parce que nit bu fekkee sa tur dafa, xam nga bis bi sëñ Ablaye takk, jàkka yi bari takk nañ fa ay sëy, kenn yëgu ko. Bis bi Soumboulou sëy si, seet yu bari jóge nañ seen kër papa sëy si, kenn yëgu ko. Ñoom ñoo toll noonu. Boo tollee noonu nag ñaar mooy am, dafa am ñu am njariñ ñoo xam ne dañuy ñëw di la jariñ ci seen alal wala ci seenum xel. Maanaam ñëppay ñëw, bu ñëpp ñëwee nag ku ne ni nga toll ngay ñëwee. Am na ñoo xam ne dañ leen di ñëw ñaanal leen, ñii ñëw jox leen seen alal, ñii ñëw jox leen seen temps, ñii ñëw jox leen seeni xel yu rafet pour ñu sëy. Mais nag bu ñu fàtte ne ñëpp a ñëw, Ñeneen ñi ñëw tamit seen xel miñ am, bu dee xel mu rafet mañ koy indaale, bu dee xel mu ñaaw dañ koy indaale. Ñi am njariñ bu ñëwee dañuy indaale njariñ li, ñi am lorit bu ñëwee dañuy indaale lor ji.
Dañ koy indaale.
Waaye dañoo wax ne nit bu la loree da ngay maanaam da nga koy muñ ndax ñi lay jariñ te defaloo leen dara.
Te defuloon dara.
Voilà, dafa am ku ne ku ma bañ baal naa la ndax ñi ma bëgg te defaluma leen dara. Maanaam ku ma bañ te defuma la dara, baal naa la ndax ñi ma bëgg te defaluma leen dara moo tax.
Te defaluma leen dara. Macha Allah.
Kon noonu la demee. Man nag xam nga ab sëy moom sax dafa jarut di def ay kii. Parce que tas moom du dara. Bu dee wàcc soxna dafa tax a bon. Yonent yi wàcc, am na yonent yi wàcc. Sëriñ day wàcc. Woyu day wàcc. Ku baax di wàcc, ku am di wàcc, ku ñàkk di wàcc. Amul benn catégorie boo xamante ne dañ naan ñoom duñ wàcc soxna.
Macha Allah.
Loolu du problème. Li am solo mooy sëy dañ koy dugg ci personnalité. Man xaas laa xaw a xam ndax suñu gise bariwul ndax amul jot aw ma jot. Mais xam naa ko bu baax parce que dama koy topp ci ay émission mag di ko xam naa ko daal. Soumboulou mën naa wax xaw ma ko bu baax ndax mësuma ko gis, mësuñu déggante. Waaye xam naa nit ko am fulla la. Nit ko am fulla la.
Macha Allah.
Nit ko am personnalité la.
Personnalité la.
Nit ko xam lim bëgg la. Parce que tamit Sénégal gi fi lañ nekk. Boo fi mënee nekk siiw ñëpp dégg la. Ay année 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 mosoo dégg kenn ku mën a taxaw wax la lu ñaaw, am ci preuve wala mu wax la lenn loo xam ne mën naa indi yabeel.
Te kenn ku la yab.
Loolu moom personnalité la ak fulla.
Macha Allah.
Tey dafa am nit ñoo xam ne tamit boo leen xoolee rek xam ne nit lañ ñoo xam ne luñ nekk dëgg nañ ci, gëm nañ ko. Loolu rek moo ci am solo. Ab sëy moom da ngay bëgg dugg, li ci des ci loxol suñ borom la nekk. Ñetti jigéen rek moo am. Jigéen ji nga xam ne Yàlla da koo bind pour yow, mel num yow yaa koy yor ba keroog ngay dee.
Waaw.
Jigéen ji nga xam ne Yàlla bind ko pour yow, mënoo wax a wax ba jot ci moom. Ak jigéen ji nga xam ne da nga cee am say morom am ci.
Nga jot ci moom. Seen morom
Temps bi nga ko war a yor nga koy yor, bu noppee day génn ci say loxo dem ci yeneen loxo.
dem ci yeneen.
Noonu la ko Yàlla dogalee.
Noonu la ko Yàlla def.
Loolu moo tax bëgguma sax ñu jël ay pression wu day tas ak du tas. Yàlla bu mu tas, Yàlla nañ dem ba ñëw fii di muur.
Mais waxkat yooyu ñu tëj seen gémmiñ pour bañ a waxati daal.
Non, Sénégal nag kenn mënut a tëj gémmiñu kenn.
Waaw, kenn mënut a gémmiñ, ok waaw.
Voilà, kenn mënut a tëj gémmiñu kenn. Nit ku nekk boo xëyee say xalaat ngay wax. Bu baaxee say xalaata, bu bonee say xalaat la. Li ci ëpp solo rek mooy nit ñi ñuy wax jëm ci ñoom, ñu am ñu xam nuñ koy recevoir.
Ñu xam nu ko recevoir.
Waaw, mooy benn pression bañ cee am. Mooy ab sëy la, sëy nañ, Yàlla moo leen boole. Bañ dalee ànd ba léegi lu baax rek moo ci am, kenn mësu leen a dégg ci lu dul noonu. Li ci ëpp solo mooy Yàlla du boole ñaar ñu mat. Voilà, Soumboulou lépp sëñ Ablaye manqué ba dem jëli ko kër baayam andi ko ngir mu mottali ko, na ko xam.
Na ko xam.
Bu ko xamee da ko fay féete mu neex.
Mu neex.
Sëñ Ablaye li Soumboulou manqué le bañ nangu ko koo jox, na ko xam, su ko xamee féete ko foofa.
Féete ko foofu.
Su ko defee coow du am, buri dara du am. Mais amul sëy bu ñu la wax amul problème ci àdduna, am du dëgg. Surtout sëyu borom barke, mooy sëy boo xamante ne nit ña dañoo siiw, dara nekk ci seeni loxo.
Sëy borom.
Oto gaare kër, loolu mënul ñàkk problème.
Mënul ne.
Mais li ëpp solo ci ab sëy mooy bu problème amee tamit ci néegu sëy la problème xaj, ci néegu sëy lay réglé woo.
Ñu surtout génn.
Mais problème yi bon rek mooy génn, parce que ñoom ñëpp ku ci ne damaa bëgg a def conférence de presse tey, àdduna bépp ñëw. Mooy lu mën a xew rek bul wax luñ lay xeebe, lu mën a xew sa jëkkër lu mu la mën a def yow poñeel nekk sa biir néeg, jàmm ñëwaat. Noonu la demee parce que internet bii da ngay xuloo tey, mais ëllëg say njaboot dañuy màgg di ko fi fekkaat.
Jàmm ñëwaat ak surtout. Day màgg di ko fekk.
Te loolu ñu bëri bàyyi ko xel, waxatuma ak Soumboulou, waxatuma ak Ablaye, waaye maa ngi wax ak àdduna yëpp. Ndax dafa am ñoo xam ne seen siiwaay ñoom dañoo jàpp ne mburu sax buñ koy jënd dañ ko war a publier, te loolu demeewul noonu.
Dañ ko war a publier.
Nit da ngay am loo jox nit ñi, am loo téyel sa bopp.
Am doo teel sa bopp.
Parce que nit ki bu fekkee affaire wu sëy la ak njaboot dañ ciy judd ëllëg, te dañoo war a taxaw fii ci dëkk bi bàkku, te kenn du damm seen baaraam.
Macha
Am na yoo xamante ne boo ko sëyee wala nga yore ni jabar rek, maanaam day indi jafe-jafe.
Macha Day indi jafe-jafe.
Ay nit sëy nañ ba tas te teewul kenn mënu leen a xas, parce que dañ doon sëy ci normal, bi tas ñëwee ñu tas ci normal.
Ci sutura.
Ay nit sëy nañ ba fii may wax ak yow nit mënu cee wax lu ñaaw. Ay nit sëy nañ waxante lu bon ba ñëpp di ko dégg ñu xëy àndaat. Yooyu yëpp dafa mat di teg di ko xool di ko bàyyi xel, parce que àdduna image dafa am solo te am doole.
Ñu xëy àndal. Macha Allah. Te nit da ko war a sàmm daal.
Voilà, Seydina Omar, Seydina Aboubacar radiyallahu anhu mooy wax ne mësuma noppi ci benn problème après ma di ko réccu li ma noppi woon, waaye wax naa ba tàyyi réccu la ma waxoon.
La ilaha illa mosul noppi rëccu lu mu noppee woon.
Waaw, maanaam mbir mësta am ma noppi di réccu li mu taxoon ma noppi.
Ma dem ba mu yàgg ma naan réccu naa lu ma noppee woon. Waaye réccu naa la ma waxee woon moom, loolu def na ko ba tàyyi nee na.
Def na ko ba tey.
Loolu nag moo tax nit ñi dañ ko war a bàyyi xel.
Kon ñu moytu accident wax daal.
Voilà. Mooy nit moom mën naa wax di ko réccu, waaye nit du noppi di ko réccu.
Du noppi di ko rëcc. Cheikh Bara Ndiaye, jërëjëf. Kon kàddu yi rafet na, mais li ñu bëgg a wax mooy ci waar wi nga nekk mooy sëriñ si nin gisee mu taxaw, nit ñi dajee lu rafet loolu, te ñenn ñi dañ jàpp ne sëriñ si ay concurrence la, dañuy wujjee, dañuy kii, te fekk bennoo gi am nii. Lii lan nga ci mën a yëkkati pour mu lu rafet? Parce que ñun moom li noppal solo lu rafet di ko fesal, leneen nag ñu neutre ci quoi.
Waa, li ëpp solo rek mooy ñun amuñu problème. Ndax jàpp naa ne ñoom ñi ñëpp gis naa fi tey sëñ Moustapha Darame, gis naa fi ñoom Al Hakim, gis naa fi ñoom sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim.
Yàlla kese al akim borom sarax yi, al sëñ Moussa Ndiaye al Karim, Ibrahima Dia borom jinne yi.
Ñoom ñëpp maanaam kenn ku ci am jotu di dugg ci ay polémique amut ba ñuy am problème. Defe naa ne ñu ci bari ci ñoom tey laa leen mës a gis, te ñoom tamit tey lañ ma mës a gis.
Ndeysaan.
Mais nit ñoom amuñu jot, parce que ko xam milieu yi ni mu demee ak sa diggante kurus, diggante yi nga war a def ci àll yeeg dem ak dikk bi, maanaam taloo la leen.
Xaarim jinne mi ngi ci yoon bi.
Xëy na peut-être nag nit ñi ñoo gis ne ñii duñ leen gis ñi ànd, kon dañoo am problème. Mais jàpp naa ne jotu am problème lañ amut. Waaw, maanaam jotu am problème.
Jotu am problème la macha Allah.
Waaw, loolu lañ amut. Waaw, te nag jot moo gën a bon ci àdduna.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, moo gën a bon.
Gis nga Coupe d'Afrique bii, ñi ko jël, koo laaj ñu ne la ñibbi na, amuñu jot.
Waaw, foo laa jëm si woon Coupe d'Afrique. Waaw, amuñ jot, defuñu fi une semaine.
Waaw, ñi am jot
Diggante bi mel ni sax jëlaat na fi beneen coupe.
kenn amu ci jot. Waaw, ñi amut jot daal, nit daal day ñàkk jot. Boo ñàkkee jot rek, après li nga bëgg di nga ko am. Waaw,
Am jot am solo moo yombul sax ci àddina nga
fu ma geesu gis la, lu ma bëgg faj nga faj ko, mënta nekk.
mënta nekk.
Waaw, moo tax nañ gën a liggéey, gën a ñàkk jot rek.
Macha Allah. Gën a ñàkk jot.
Waaw.
Léegi loolu nga tudd ci Coupe d'Afrique bi sax, yaa ko tuddaale sa naataangoo yi mooy ci Coupe d'Afrique bi. Bari na ñoo xam ne que ñu ngi may gërëm, bari na ñoo xam ne ñu ngi may mere. Maa ngi nuyu Sa Ndiogoog ñoom Soxay boog ak ñëpp sa naataango yi ak ñoom Omar Bun Xataab ak ñëpp. Ah, waaw, Walfadjri yi dañuy wax ci Coupe d'Afrique en manière générale. Sëriñ bu demee VAR, nit ñi ni mel lu koy yéene. Est-ce que lu sëriñ def nit ñi ba nit ñi sëriñ mel na dañ koo bañ carrément, lu sëriñ def nit ñi? Beneen bi tamit, sëriñ lu mu def boppam ba mbañeel googu di am ginnaaw bu sëriñ waxee toj-toj ba dem VAR?
Waaw, li ci jëkk mooy am na loo ko xam ne dama koy leeral fii, mooy ñu bari dañ ne sëriñ yi nga xam ne yëpp dañoo daanu ci Coupe d'Afrique bi, Cheikh Talif moo leen doon jël. Loolu day mel ne que ne Cheikh dafa jël sëriñ pour daaneel ko. Déedéet, du loolu de.
Daanaka.
Yow fii ku fi interviewé sëriñ rek, am nga leneen looy def lu bokkul ak interviewé sëriñ. Am nga leneen looy def, maanaam sa interview bi ngay interviewé sëriñ, yow da nga ko bokk ci sa métier, mais du sa métier.
Du sa métier.
Yow nag maanaam pendant 10 ans, 15 ans, yow interviewé sëriñ mooy sa métier.
Billahi.
Maanaam li nga mën a génnee ci sëriñ boo toogal nga génnee ko ci moom mu wax ko, loolu ñeneen ñi dañ ko mënut. Loolu mooy tax yow sëriñ mën nga ko teg, su xamee dara yaa koy produire ba ñëpp xam ne kii xam na dara, parce que ci question yi ni muy tëddee ak ni ngeen di doxale la. Su fekkee ku sol mbubb la di naxaate, ci sa biir question mën ngaa dem ba wan ñëpp ne kii day naxaate. Du question que ne yow da ngaa dalal sëriñ bi man wala da ngaa dalal sëriñ bi manut, yow ab sëriñ rek nga dalal.
Ab sëriñ rek laa dalal.
Ci biir say question nag dina leer que ne kii day naxaate wala lay leer que ne kii naxaatewut, parce que fi ñu wanee ñiy naxaate da nga interviewé leen, bari na ci ñu naxaatewut te yaa leen interviewé.
Man maa leen interview
Du ma wax man naxaate wu ma, mais man yaa ma njëkk a interviewé ci àdduna ak ñeneen ak ñeneen.
ci àdduna. Billahi
Ablaye Diop Khass mi defe naa ne ci yow laa ko njëkk a gise man, ak ñeneen ñu dul jeex ñoo xam ne xam naa leen, ci yow laa leen njëkk a gise, te après mujj nañ dem ba waxuma la mënatoo jot ci ñoom, parce que média yëpp ñu ngi daw di leen topp.
billahi. Ñeneen ak ñeneen. Billahi. Ay alkarim, ay jinne, ay.
Kon loolu day wane que ne di produire maanaam ñenn ñu xam dara rek day wane ne sax dafa mel ne yow complice nga ci biir ñi ngay waxal.
Billahi.
Bu fekkee léeg-léeg nag nit ñëw ci sa yow ba pare toog, maanaam nga daaneel ko ba mu daanu, day wane ne yow li ngay def dafa naturel, maanaam soit que nit ki day man jéggi dem, nit ki bu mënul nit ñi dañ koy décortiquer mu xam ne kii mënut.
Dafa naturel.
Noonu la demee.
Billahi, su mooy décortiquer boppam.
Bu dee ci sama mbokki sëriñ yi dafa am question, benn baat rek bu ma leen di wax mooy wax naa ko, Yàlla du fekk moroomam Yàlla mu koy may dara.
Dégg naa ko.
Yàlla du fekk moroomam Yàlla mu koy may dara. Yàlla pour mu may la da ngay nekk insaan, da ngay tudd nit.
Mu koy may dara.
Insaan mooy fàttekat, ci nasiya lay tollool ci arab, mooy ku fàtte.
Fàtte kat. Ku fàtte.
Nga xam ne maanaam da ngay maanaam koo xam ne dafa matadi di fàtte, di fàtte, am ndey am baay, ñàkk a xam, maanaam ñàkk a xam xëy bu xamoo dara.
Mata di ba am ndey ak baay yëpp. Ay mbokk.
Léegi nag kooku mooy ins, mooy nit.
Mooy nit.
Su ko defee Yàlla nit kooku nag maanaam Yàlla daa séq ak moom ak may, maanaam day yëkkati ak may di ko may, ndax da koo bind def ko muy ko xamut, def ko muy ko lot, def ko muy ko tële, def ko muy ku gàttañ lu xam-xam, koo xam ne xamul lenn.
Ak may. Ndaw. Di ko may.
Yàlla nag daal di koy fekk ci tëreem googu mu ko bindee mu jox ko.
Mu
Saa boo génnee ci man xam naa, man naa, maa ko wax, maa koy teg, maa koy def.
maa ko
Génn nga ci insaan gi la Yàlla tegoon, génn nga fa.
Ci place am nga bëgg a dugg si ci Yàlla, te Yàlla kenn la te
Léegi yaa nga jëm ca Yàlla. Yàlla nag sequta kooku ak may. Yàlla buy mayee day romb gaa yooyu dem ci ñi xamut mu jox leen, dem ci ñi mënut mu jox leen.
ñu xamul mu jox leen, nee nga man da lay seetaan.
Waaye yow nee nga mën nga, Yàlla du la may. Waaw,
Kon loolu la wax bi tekki daal, mun ne Yàlla du may moroomum Yàlla am ndax doo Yàlla.
noonu lay teg. Saa boo génnee ci dimension nit, yaa ngi ci dimension Yàlla, te Yàlla du may moroomu Yàlla. Waaw, da ngay nekk nit rek, nit simple, Yàlla may la.
Cheikh Bara, nit mën na dem vaar wax lu amul te fekk mën na faj soxla ak jàngoro wala?
Waaw, xam nga nit ñi am na ñoo xam ne dañuy faj soxla di faj jàngoro, waaye micro lañ xamut. Mooy dañuy dem ba liñ maîtriser woon jeex, ñiy wax luñ maîtriser wut. Nit nag saa booy wax loo maîtriser wut, na nga xam ne nit ñi lay seetaan ñu la gën a xam li ngay wax fuuf mi ngi fi. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne dañuy jéggi liñ leen maîtriser woon dem ci liñ maîtriser wut. Loolu problème la.
Problème.
Bi ci des mooy am na ñoo xam ne am nañ xam-xam mais dañoo mënta wax. Am ñu mën a wax amuñu xam-xam.
Amuñu xam-xam.
Loolu du ci dara. Billaahi la si am na ñoo xam ne mën nañoo toog fii ne la Coupe d'Afrique bi du ñëw.
Waaw.
Fekk mën naa am ñoom xëy na loolu dañoo génn ci seen domaine rek. Mais domaine ba ko jiitu ñu wax ca, boo leen ci fekkoon ñu defal la ci sedd sa xol.
Waaw. Ñu defal la ci lu sedd sa xol.
Mais nit daal li gën ci àdduna mooy nga xam fi sa compétence yam nga jëm fa, te fa ca sa xam-xam yemit nga yem ca rek.
Nga jëm fa, nga yem ca rek.
Soo ko dee def doo dem vaar, doo juum.
Doo jum. Te di leen wax ne leen man tamit sëriñ bu daanu lu ci ëpp mooy daaneel boppam, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Nit ki boo daaneelee sa bopp nag boobu doo neexee yëkkati. Di wax loo xam, def loo man, ku man ñett yem ci, ku man ñeent nga yem ci, ku mënul nga jàngi. Faj jàngoro ak faj soxla man moo ma gënal. Nga ne Sénégal day gagné mu gagné, nga ne Sénégal day qualifié mu qualifié, nga ne nii lay demee mu kii ko. Nee naa leen sëriñ bu dàq mën a laale asamaan seeg suuf si soxlu ma, loolu laa soxla ci boppam. Yàgg ngeen dégg nag ma ne ci sama biir émission nga fekk ko fi dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Loolu mu mas a doon sama slogan.
Waaw, loolu moom ba ma la xamee ba léegi ci laa la xamee. Waaw.
Baax a baax. Di la jaajëfal tamit. Man damaa baax wala damaa bon lu xew ba Cheikh Bara da doon ñibbi, am cër bu ma am ci moom, jaaxal na ma sax baaxaayam ba mu ëpp, mu dem ba presque àggoon na fa mu war a jëm, mu woo ko mu wàññeekuwaat pour ñu def interview bi pour ngeen man ko kii. Loolu man damaa xamul sama bopp wala damaa baax ba mu ëpp wala lu xew daal,
Waaw, xam nga nag man demoon naa ba ñibbi.
parce que lii rëy na ci man daal ba mu ëpp.
Bi nga ma téléphoné ne ma micro yi ñëw na, dama la bëgg a defal interview bi. Dama ne damay dëpp. Ñi ma àndal sax kaas añ bi ñii, ma ne leen déedéet. Seex su ma waxee ñëwal def interview damay dem. Damay dem parce que Seex defal na ma lu tolloog fu ma mën a nekk, su ma wooyee dama koy dem wuy ji ko.
Macha Allah,
Loolu nag su ma digganteeg yow la, li tax ma koy def xam naa ko.
macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel kon fay la sa xol bu baax a baax.
Voilà. Amin yaa rabbi.
Kon ñaanal soxna Jaara sa soxna si, waaw, mu yàgg fi te wér, su turandoom aw fan te jël ci jikko jeeg jëf ji ba doyal.
Sama série bi. Waaw. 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 Ah waaw, yàlla na Yàlla def loolu, sàmmal leen seen wér-gi yaram, te Yàlla mayaat leen yeneeni njaboot te ñëwaat teewe si ko, te Yàlla dund bañ muur soxna Jaara mi di ko mayee muy sëyi, te Yàlla defal leen sutura su sax dàkk ci àdduna, ndax àdduna lépp sutura la rek.
Waaw, si Ablaye Diop Khass, Yàlla sàmm ko ak suñu. Amin, amin.
Waaw, Yàlla teraanga yi Yàlla di maye sutura la, mbubb yi ñuy sol sutura la, fàtte gi ñuy fàtte sax sutura la, ñàkk gi ñàkk xam sutura la.
Sutura la.
Xëy na amaana am na loo xam ne boo ko xamoon tey dem xaru ji, Yàlla nëbbal la ko lépp. Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla mbuur mbalaanum sutura ba suñ sutura bañ a xawwi ko ci àdduna daa iman.
Amin. May man.
Lii ayib ci ñun Yàlla na ko Yàlla rek xam te jégal na ko. Lii yiw ci ñun Yàlla na ko Yàlla rek xam te fay ñu ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Lépp lu nu yàllay feeñalal Yàlla na nekk loo xamante ne bu feeñee rek lu ñuy nawe la. Lépp lu ñuy nawa di ko rek Yàlla na ko suñ borom nëbb te nëbbal ko bépp jullit bi xaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin. Macha Allah. Macha Allah. Gërëmal waa Tektal TV ñu lay soppee Galle Safane ci Espagne di yàkkamte émission Cheikh Bara ci Espagne ak Soxna Awa Ndiaye ci Amérique.
Maa ngi nuyu Tektal TV Galle Safane ca Espagne ak soxna Awa Ndiaye ak kay wax sëñ Baaxa
Ci Amérique ñooñu moom chaque jour dañuy laaj ci Cheikh Bara. Ah, sëñ Bara, mami d'enfant, mami d'enfant, mami d'enfant bu baax a baax su lépp
mami d'enfant, maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu borom këram, di nuyu ñëpp.
ak Fatou ak Dieynaba ak yëpp.
Voilà, Fall, Cheikh Fall, Cheikh Fall bu Italie, beneen Fall bi nekk Suisse, Mohamed Fall.
Ah waaw, Cheikh Naar Fall. Cheikh Naar Fall lu baax rek la Fall.
Maa ngi nuyu ñëpp daal ñu nga xam ne ñu ngi ñuy topp rek ci Tektal TV, di wax ngeen gën a abonné.
Ñëpp ci Tektal TV.
Incha allah fan yi rek di ngeen gis vidéo yi.
Incha
Waaw, mu tàng jër.
mu tàng jër. Jaajëf, borom def gis vidéo ñaareel.
Vidéo ñaareel laay def.
Waaw, jeex na. Kon man maamaa la fa fitu ñaareel sax bu baax a baax a baax, man comme sama fit day maas. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon bu baax a baax, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Et gërëmaatal soxna yi, soxna Mbène ak soxna Kat
Soxna Kati Diop Sarr Aw buur këram.
Waaw.
Ak soxna Mbène Mbacke soxna Ibu, ñaareel xaritu jëkkëram.
Jeex na, soxna Kati Sarr, xewal dikk loraange dak Tektal TV ci bésu Soumboulou Bathily ak sëñ Ablaye Diop Khass, bésu soxna Jaara seen doom, di ñaan mu amee rakk ak ta barkeel, Yàlla sàmm leen, aar leen, yëg defal musal leen ci saytaan ak cat ak làmmiñ ak musiba ak balaak yàquleeg yàqoo ku bon ak lu bon ak fépp. Jàmm ak salaam ak képp ku nekk ci sëy ak képp ku am doom, Yàlla defal la jàmm, ku ko amul Yàlla may la ko, ku am doom bu baaxul Yàlla baaxal ko, Yàlla defal leen jàmm ak salaam daal. Di gërëm sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese, Cheikh Bara Ndiaye, Al Karim, Khadim Jinne, Al Akim, borom sarax yi, sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñëpp, sëñ Massamba ak sëriñ sin fi dajel ñëpp daal rafet na ci sëriñ sin doone wenn say di xàccandoo di dóorandoo. Ngeen moytu ñi lay indil di la yóbbul, ñi lay def estati di def keneen estati di wax ci loolu tam war ngeen ci wax de Cheikh Bara, yóbbu beeg indi bi ci sëriñ si, loolay problème bi, amu leen problème de.
Loolu bu jeexee ci àdduna, àdduna jeex.
Ah, bu jeexee ci àdduna, àdduna jeex.
Waaw.
Kon ñoom ñu kon ne wax rek.
Ah non, du jëg ci àdduna.
Waaw.
Waaw.
Jeex na kon.
Nga sàcc.
Waaw.
Fen, jëw, état yëpp a koy xeex. Mais ba léegi mi ngi fi, mënut a jeex. L'islam diine yëpp ju mas a wàcc asamaan. Njaaloo, jëw, sàcc, yooyu lay tere, ba léegi mi ngi fi di.
Ba léegi mi ngi.
Waaw, dafa am yoo xam ne mook àdduna ànd.
Mook àdduna ànd.
Buñ la laajee métier mu mag ci àdduna, neel caga. Cagatu moom mag, moom la, moom moo mag ci àdduna, métier yi nga gis yëpp moo ko jiitu. Waaw, te ba tey baaxut, waaye teewut mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw, nit ñi moom buñ nee ba waxatuñ, ñii di wax wax lu baax, ñii di wax wax lu bon, bu loolu bu jeexee ci àdduna, àdduna jeex.
Àdduna jeex.
Voilà, loolu moom xam nga benn benn rek moo am. Mooy ki ñuy wax ci moom na am philosophie rek, attan lañ koy wax. Waaw, mais nit ñi moom kenn mënu leen a teree wax.
Kenn mënu leen a kii. Ngeen bàyyi xel kon wax képp koo xam ne que am na suq yu la jege, bu naan yaa fi man doo morom kenn, di wax na lii nga ignoré, xam sa bopp, rafetal bu baax a baax, ndax xam ne ñooñu mën nañ tas réew, waxuma la ak tas kër ak tas yi diggante. Ngeen bàyyi ko kon, xewal dikk loraange dakk na ni rafetal lu baax ñu koy yëkkati ca kaw, lu bon ñu koy nëbb nëbbal ci suuf pour sutura am. Jaajëf.